Nga takk sa loo doon combat yi bi muy métti moment boobu, yow tu pensais à quoi?
Waaw, combat yi bi muy métti moom, dama naan jom rek, ndax bi may dugg ñu ngi ma doon ñaax, ñi naan ma yow yaay gagné pour Sénégal mun a jël première place.
Boobu ku la doon wax loolu?
Boobu équipe bi.
Ak dirigeant yi.
ak Dirigeant yi ak président. Avant muy yéeg ci kaw, ñëw na ñaari yoon ne ma.
Ah, président Malick ñëw na ci yow.
Ñëw na ci man ñaari yoon ne ma: ah, yow de yaa yor Sénégal, boo daanee
Oh, sama yaram a ngi daw waay.
Soo daanoo ñu jël deuxième place. Loolu nag laa doon bërewaale, donte demoon naa ba sonn tamit, mais dama naan foog ma siggil ko. Waaw, ndax comme c'est la première fois muy ànd ak ñun, foog ma siggil ko.
Ndeysaan.
Demoon naa nag ba jeexal, ma ne Jàq.
Boobu jeexoon nga takk.
Am na benn mi-temps sax, coach ba fa mu ngi wax ak man, déglu ma ko. Ñaame Jóob laa doon déglu, ndax ñaame ñëw na ba ci ginnaaw coach ba fa ne ma: kii sonn nga, sonn
Ah, Ndiame wàcc na ci terrain bi ah.
Non, ñaame ñëw na ba ne ma: kii sonn na, sonn nga, mais moo la gën a sonn. Après nag biñ duggaatee, ma ne ah, comme ñaame ñëw na ba fii wax rek, naa gën a dëggal sama
Boobu nga mel ni ku ñu am lu ñu roofaat.
Waaw.
Boobu ndax Ndiame ak coach bi, parce que coach bi benn moment mu ngi la naan jouer le temps, maanaam yaa am benn avertissement, moom mu am ñaar. Jouer le temps pour bu jeexee, mais Ndiame da leen ne bu jouer temps.
Mais boobu yow looy gis?
Ah, boobu lu may gis mooy ndam rek pour ma mun a siggil Malick mi ñu àndal. Comme nu mu sonnee ci ñun, ak c'est la première fois muy ànd ak ñun. Surtout tamit dañ doon bëre waale ak tonton Amoura Sarr, nga xam ne amul lu mu deful équipe nationale. Amul lu mu fu mu ñu yóbbuwul ñu bëre ji. Léegi ñun dañ doon bëre waale ak moom, loolu moo tax.
Ndeysaan. Oh, vraiment, vraiment ay jàmbaar ngeen quoi. Sama yaram a ngi daw sax. Seeni Seeni, yow sa combat yi ni mu demee dafa difficile woon am da nga ñëw rek jaar jàll?
Sénégalais jom rek.
Waaw, benn combat bu difficile la amoon nag. Wante combat boobu moom, man li may wax chaque jour, man bu ma nekkee compétition damay jàngal li ma war a bëree yëpp avant may ñëw. Première compétition bi, bëree naa noo xamante ne ni si sama demi, suñu demi finale bi, ma topp ak kii may bëree si rythme am bu mu sonal ma, wante par avertissement laa ko daanee. Pare naa sax, sonn naa, moom sonnul, wante sama jom laa doon demee, parce que chaque jour bu ma demee ba jeexal ba ma xam ne kii mu ngi may forcer pour jénne ma, bu ma xelaatee rek wax ji loolu ñëw sama ginnaaw, damay ma ni ku nekkaat aw top.
Amaat doole.
Waaw, dama naan ki may bëreel nii moo ma gën a sonn. Moo ma gën a sonn laay wax. Damay rey sama bopp di xare. Bi ma ñëwee ba si lii bi individuel yi, Abu maa tax muy yooxu noonu. Parce que ñëpp doon ne man ma daan.
Mais Abu foofu Tony lay wax te yow la woon.
Waaw.
Abu boobu tamit, Abu tamit boobu aboo leen gën a jaaxle.
Xam nga combat, sama combat boobu, ñëpp dañ ne waa Niger bi moo, waa Nigéria bi moo ma man. Ñëpp loolu la ñu wax, moo ma man. Wante man xam naa ne bu ñu bëree dinaa ko daan si ay secondes. Moo tax dañoo bëree, arbitre dana pib rek bi ma koy daan.
Waaw, moo nekk nele.
Waaw, bi ma koy Bi ma koy daan, Abu moo ngi yooxu naan Tony daan na, Tony.
Combat baa ngi nele, waaw. Sama réalisateur le magicien Ousseynou. Waaw, gis nga yaay bàkku noonu.
Waaw, léegi gars yi dañuy yaakaar ne kooku moo man. Wante du question moo man. Man damay wax ne chaque jour compétition bu ma si nekkee ak sama morom, bu ma liwee, bu ma bëree rek, bu ma nekkee normal rek bëre, pour nga daan ma day jafe.
Lan moo tax nga toppoon ko ci premier combat bi ci rythme am?
Non, kooku waa bene bi.
Da nga amoon engagement bu
Waaw, lii tax ma topp ko si rythme am, parce que dama doon xool. Parce que moom dafa am doole, xam naa ne am na doole te ëpp ma doole. Pour ma bëree moom, pour daan ko si ay suñu premier combat boobu, moo war a wan ne combat yi si des ni ma war a def ba jàllee fa. Parce que moom danger woon na, man damaa jàppoon ne moom moo gën a danger sax waa Niger bi. Parce que waa Niger bi day cëppi cëppi, te xam naa ni ma ko war a daane. Man wax naa, damay toog ak Abu mi, Abu dañuy toog, ma ne ko arbitre bu ne pip, bu doxee, bu dawee, man bu ma dajee ak moom dinaa ko daan. Te ni ma koy waxee fële noo lay bëree ak moom. Te heure bu ma ko téewee, seen ko su jóg, parce que lii tax muy jóg, xam na ne dama koy daan. Parce que tàmm naa compétition boobu. Compétition bi yàgg naa si dem, dem naa drapeau chef de l'état, jël ko, jëlati ko. Comme bu ma ñëwee fii, kon lii bu ma jaaxalee rek war naa xulli waa sama bopp. Moo tax bi ma ñëwee, sama jàmbaar laa doon demee, sama fulla, sama fayda, parce que tey jii nit ñi li ñu loon wax rek, bu ma imaginer nit ñi li ñu loon wax rek, dama naan du ma daanu. Parce que ñun ay gaynde la.
Yow bi ngay dem, sentiroon nga ne choix bi entraîneur bi def ci yow, bari nañu ko critiquer?
Waaw, parce que man moom li may wax chaque jour, man damay nekk si TikTok bi.
Di nekk si live yi, di wallu, di seetaan. Parfois ma ñëw di seetaan émission bi fii nii Albourakh. Parce que man moom lay ëppal lu may seetaan. Parce que man Sénégal moom li ñuy wax rek dara mënul ump kenn. Loo fi wax rek nit ki jàppal na nit ki dina ko jot. Wante man damaa jot tamit nit ñi li ñu doon wax. May demee sama fulla, sama fayda. Gëm ne kuréelu Sénégal laay défendre. Te damay wax chaque jour samay morom yëpp koo si yóbbu woon day def li ma def. Parce que mën nañu ko. Sénégal nag moo naxaree tànnee nag. Parce que même suñu président bi sax dañ koy nekk di wax si moom naan li muy def baax, li muy def baax, mënul ñàkk. Loolu mooy yokk nit courage. Mooy yokk nit jom. Parce que bu ñuy wax si yow rek, yow di nga xam ne bu ñuy wax si yow sëg lu baax taxul nga àgg fi nga jëm. Foog ñuy wax lu baax, ñuy wax lu bon, ba nga dee yow di nga xam ne lii moo ma war a may, lii laay def pour am si. Waaw, équipe bi tamit ñu ñëw, ku nekk day jàppale moroomam. Kii bu ñàkkee, kii mooy ñëw defaat, renforcer waat équipe bi doole. Man kii dama ko loon wax ne naka yaa yor équipe bi.
Kan, Sofietou Goudiaby?
Sofietou mi, ma ne ko boo daanee ñun ñii si des day gën a yombal suñu yoon.
Ah, boobu da ngeen gëm ne yéen man ngeen bañ a daanu, mais moom yéen boo leen daanee te daanul day metti. Kon donc moom bu daanee rek yéen da ngeen di assurer.
Parce que compétition man dama naan sama catégorie moo si sama catégorie moo si moom catégorie mooy gën a métti tegu si sama bos. Parce que 66 boo xulee mooy buntu. Boo jógee 66, 86 mooy buntu bi gën a danger.
Waaw.
Ah, 86.
Parce que Bu 66 ñàkkee, 76 ñàkk, 86 mooy ñëw war a dabuwaat, renforcer dem
Mais Abu, loolu mooy expérience bi ñu doon wax léegi. Gis nga calcul bi mu def mooy problème d'expérience bi mu doon wax.
Ay coach lañ ñoom.
Moom mooy man maay renforcer chaque jour dama koy wax, parce que bi ñuy dem Congo dañoo ñëw ñu dóor ñu, waa Niger dóor ñu 2-0. Léegi moom maay 86, moom maa war a gagné pour ñii mën a gagné, pour ñu mën a gagné trophée bi. Bi ma ñëwee dama ne ñii ma maay gagné pour yéen nga ngeen mën a gagné. Buñ ma gagné rek pare nañ ci.
Oh.
Te damaa ñëw wane fulla, wane fayda bi ki ma doon bëri moo gën a danger ci compétition bi. Damaa ñëw wan jaay ko sama bakken ne ko tey jii da nga damay dee rek wante du ma ñàkk.
Oh, ndeysaan.
Te damaa xare ba téye ko daan ko. Bi ma ko daanee kii damaa ñëw ne ko yow yaa ma waxoon bu ma daanee di nga daan.
Kan la, Tony?
Tony. Ma ne ko yaa ma waxoon bu ma daanee da ngay daan. Mu ne ma maa la ko waxoon damay daan, mu ñëw daan.
Ndeysaan.
Ma ñëwaat si ordi naka yaa ma waxoon bu ma daanee di nga daan, mu ñëw daan.
Waaw.
Ndeysaan.
Si si.
Ordi bi mu ñëwee dana ma li mooy groupe.
Mais xam nga kii max la tuuti tuuti rek si ni. Ëpp ko doole yomb na wala nanga, mais dàq ko bëre.
Dàq koo bëre, ku ko dàq bëre kay fanaanul Sénégal.
Li wax nii expérience gis nga moom dafa ne deux combats difficiles am la amoon, wax déedéet ëpp na ko. Xam nga catégorie bokk na ci catégorie yi gënoon tàng. Parce que moom Nigérian bi ki jóge Nigéria waxaale wuñ ko, kooku def ko daan aller retour. Individuel ak équipe. Gis nga Boni Iliassou bu Bénin. Dem naa ba laajte, ma woote Niger, président, ancien président Niger Abdoulaye Assad. Ma ne ko le Boni Iliassou là, il me sonne, son nom me sonne nigérien. Mu ne ma non, non, au Niger il y a pas de Boni. Amul Boni Niger. Ma laajte ñu ne ma Boni Nadège boobu àndoon ak délégation Bénin bi te mu am yaram nii. Te mu nekk ci médecin Moom jarbaatam la.
Coach bi.
Effectivement, mais buy bëre tellement dafa mën a bëre que da ngay jàpp ne mbëru Niger la. Moom mi bi muy yuuxu noonu te mu ne mbëru Nigéria bi la.
Mu ngi nii Xaaral yuuxu bi ma may ko Gars yi.
Waaw. Mbëru.
Sénégal Nigéria, Tony Junior, Tony Junior avant Nigéria, Tony jël na ko, jël na ko, jël na, daan na ko, waay waay, Tony Junior daan na ko, waay, Tony Junior daan na Demi-finale.
Bàyyi mu sedd.
Du sedd kay.
Non, foog ñu ñëwaat ci déglu leen.
Sénégal ak Nigéria.
Sénégal ak Nigéria, abu déglul.
Tony Junior avant Nigéria, Tony jël na ko, jël na ko, jël na, daan na ko, waay waay, Tony Junior daan na ko, waay.
Astafurlaay.
Pourtant soo xoolee ci fee bi Tony moo ñëw ne ma mais kii du Tony, kii la, kii la. Effectivement boobu Sini mii moo doon bëre, mais boobu Nigéria bi muy bëreel ma naa la ko boobu da fekk ñoom xam nga ñaari góor la woon, ñaari jigéen ak benn góor moo doon seen góor. Ñoom ñu am.
Mais yow lan moo tax nga yuuxu nii?
Je ne sais pas.
Émotion bi ah.
C'était plus fort que moi. Parce que après sax lañ ma ko wax man, après bi ma ko gars yi di wax la laa soog a dégluwaat dama doon yuuxu mais
Est-ce que lii xam nga ne dafa viral après, dafa def tour du monde
Il paraît loolu lañ ma wax, loolu lañ ma wax Sénégal gars yi ak may kaañu rek di ma kaañu, mais yëguma ko, Yàlla xam ne moo tax deuxième kii bi ñuy gagné maa ngi wax dànk sax di téye sa bopp.
Déedéet, mais
bañ a yuuxuwaat. Waaw, bañ a yuuxu quoi, waaw. Mais moom mi catégorie 86 am bi catégorie bu métti la woon.
Waaw.
Waaw, catégorie bu métti la parce que Nigéria Béninois bi Boni Iliassou boobu gis nga Alain Alain bu Côte d'Ivoire bi moo ñëwoon fii ci biir bi te daanoon doon drame noonu Kenn dàqu ko bëri.
Moo jëloon or bi.
Waa Guinée Bissau, la preuve, première fois ñoo Tony ak Ngañ ñëpp final individuel waa Guinée Bissau lañ ko defal. Te to Ngañ mi dem naa ba ragal ci du muy def, kenn xamul li mu bëri keroog man xam nga Excès de confiance la.
Ngañ, ah. Ngañ seen.
Waa ji dem na ba téye tànkam, mais xam nga ak rallonge beeg yooyu ak mën a bëri ak tàmm ko. Waaw, Ngañ seen. Voilà, ma ne finalam bi individuel. Man dem naa ba mais ma ne.
Te boobu s'il perd, on gagne pas.
Non, sax boobu individuel la sax boobu.
Ah, individuel la.
Individuel la, boppam lay bëree. Mais final la, médaille d'or. Mais ni mu waa ji di ko waa ji kiiwee ak moom ni mu sentir boppam, yëg boppam, da loolu ma xawoon yëpp. Donc bu nekk loo xam ne mooy Mooy xale yi li leen di wax tout le temps.
Dafa silencieux.
Ñoom ay bi muy daan kii daf ko avant muy dem. Dafa gis coachu kii Nigéria bi. Di wax ak moom naka la war a bëree ak Sini.
Ak Ak Seni.
Ak Sini. Ak Sini mu ngi koy xool. Mu ne ma pourtant mu ngi koy wax li mu war a bañ, mais bu ñu duggee ci enceinte bi da koy fàtte.
Xam nga tournoi bi, lu ci gën a daw sama yaram.
Waaw.
Lu ci gën a daw sama yaram. Man équipe nationale bu mu mënti doon. Man drapeau Sénégal jaral na ma fanaan fii. Xaw ma lan la nag.
Non, mais mooy yoon.
Te loolu maa ngi ko jëlee ci football bi. Man et puis dama émotif. Mais kii bi muy wax, mu ne bi président Ndiamé ñëwee ba ci moom, Malick wàcc, ñu ñëw ci moom. Ne ko fi mu toll nii yaa fi des.
Mais c'est vrai.
Boo daanoo, on perd. Xam nga loolu source de motivation la boo xam ne Xale yi am nañu jom.
bu extraordinaire.
Mais Tony, yow comme yow noo xeexee foofu?
Waaw, mooy comme li kii doon leeral léegi rek, parce que
Di wax Sélémélé dinañ ko jël parce que léegi disponible na pour waxtaan ak ñun. ci kanam, mais boo leen daanelee rek après ma jël ko.
Parce que boo Boo xoolee équipe nationale, nga yóbbu ay lutteurs yi xamante ne see baax trop trop.